Mu ngi noonu, mbokk internet yi bàyyi xel SBT, am nañ mbégte ak kontaan tey ñëw fi nga xam te ni moom mooy Fass, Colobane, Gueule Tapée, ah Niayes Thioker, ah Médina, mën nañ ko wax parce que fii yëpp boo xoolee, parce que benn bopp la te kenn mënu koo xar ñaar. Seet si xale nag boo xam si ni gox bi mu dëkk, macha Allah, dañ koy bàyyi xel, bokk ci làmb, bokk si njaboot làmb, bu bëree mu neex, bu feccee mu neex. Siteu bu Anti, SBT ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi di fay, di nuyu sama mbokku Baay Faal yëpp, di wax auzu billah, bismillah, ne wala Yàlla, di wax ne jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, gàcce gaalaam Baye Galas Mbacke Sindi sunu wasila, di ko ñaan Yàlla mu Yàlla yàgg fi loolu te wér, Mbacke Balaye. Di nuyu, ñaan sama yaay fu mu tëdd, Yàlla Yàlla yërëm ko, xaare ko àjjana. Di gërëm suma papa, ñaan Yàlla bàyyi ko ba ci kanam. Xam nga, di nuyu suma maam Maawaloo, di nuyu suma yaay su fay Jaañ, xam nga, sama mbokk waalo waalo yi. Waaw, ndax man joolaa, mais waalo waalo ñoo ma yar daal. Maa ngi nuyu bu baax a baax a baax, nuyu sama gaay yi nii, xam nga, ay tons Amaro Rës, xam nga, Baye Fall yëpp, gaay yi maa ngi nuyu, Jorim Fallou, sama grand Mambay Juse, maa ngi koy nuyu bu baax, sama papa Amady, di nuyu waa Fass, Gueule Tapée, Colobane, Médina, bàyyi ma fenn, nuyu taan bi yëpp. Waaw, di wax maa ngi santaat bu wér a wér a wér, di leen dalal bu baax waa SBT bi.
Ma dégg nga ne Baye Galas Mbacke Sindidi, ban Baye Galas Mbacke Sindidi?
Waaw, moom mooy taw Sëñ Abdou Karim, mooy suñu wasila. Waaw, mooy suñu wasila, du si buntu Serigne Touba. Waaw, mooy suñu yaakaar tey ëllëg. Di koy santaat bu wér a wér a wér. Waaw, di nuyu suñu jëriñ Fallou. Waaw, ndax mu ñun bu à part làmb, bu dul làmb, maanaam ñun ay Baay Faal la, xam nga, di koy dëggal daal, nañ ci nekk, nekkoon tuñu, dañ cee nekk bu wér te mu nekk lu dëggu si ñun. Waaw, na ànd ak ci liggéeyam nag suñu jëriñ Fallou, jëriñ làmp anti soo mag sama lépp, maa ngi koy nuyu fu mu nekk, di ñaan Yàlla, xam nga, defal ko xewal, defal ko tawfiix. Di koy wax ni yaa ngi fële, mais saraka ngi fi nii, barki Serigne Touba. Di ko wax ni sa tur du mës a fay ci làmb, pare naa pour jaay sama nafsu bi nii ndax loolu noonu, barki Serigne Touba, bilaay.
Ci ñi nga xam ne ñu ngi lay seetaan, donte am na ñu la miin, mais am na ñoo xam ne tey miinuñu la, mais tey à travers SBT Média, ñi nga xam ne miinuñu la tey, boo doon wax Siteu bu Anti, lan moo ko boole ak làmb?
Waaw, ndax maanaam man su ma ne su ma bëggee làmb tey ji, anti moo tax quoi. Dama ko ciy santaat bu baax a baax, ndax tey dama daan jàng, xam nga, mu daan bëri ji, mu daan bàyyi sama lépp dem di ko toogal ci mukaay, di ànd ak moom fu ne. Moom bu daan bëri ji sax, su ma gisul nii, maanaam du dem, damay xaar bu ma ñëw ñu doog a dem, ma téye saaga mi, téye dàll mi, toogal ko si cumukaay bi. Ba may booy, ba may commencé bëri sama premier combat arène laa ko bàyyi toogal cumukaay, mais maa ko doon toogal cumukaay ba nu muy bëree cinquième combat am arène laa ko daan toogal cumukaay. Moom man su ma bëggee làmb tey, su ma yegsee fii nii, defaguma dara, xale laa, mais Yàlla ak moom la quoi. Waaw, Yàlla ak moom la quoi, moom moo tax ma xam làmb, moom moo ci dugal tamit.
Siteu bu Anti, fan fan la mbapat?
Man mbapat naa Yaraax, mbapat naa Pikine, xam nga, Yaraax moom toj naa ko, Fass fii, Medina fii yëpp mbapat naa fi, xam nga, fii yëpp man dama toj mbapat doo ko dugg si arène. Ñëw ma nii rek màgg bëre, damaa jàng bëre, dama koo tarbiyu, dafa nekk si man, dama koo tarbiyu ba may booy ba léegi maa ngi bëre, lu leer.
SBT Média, seen émission seetu mbër, ñu seet ki nga xam si nii moom mooy Siteu bu Anti. Dégg ngeen ni mu ko waxee, di wax ne nag ngeen abonné ba seen tous cloche notification, bu ko defee vidéo yi nga xam ne SBT mi ngi ko dugal ngeen mënta añ. Wax naa ne làmb, ah xale làmb ju neex, boo ko bëggee seetaan wala nga seetaan émission bu neex, ah ci mbër yi nga xam si les futurs champions de demain, incha Allahu taala, da ngay ñëw SBT Média, ndax wax naa la moom xamul mbër bu mag, xamul mbër bu ndaw, li mu xam rek moo koy takk ngemb. Mais ñu ñëw si mbapat, comme ni nga ko waxee, toj nga Yaraax, toj nga Médina fii, Fass, ah Colobane, mais tey si mbapat ñoo xam si laala ngeen nga daan leen wala ñu daan la, koo xam ne tey làmb da koy bàyyi xel, ku si mel ne kan ak kan?
Waaw, man mbapat, boo xoolee, daan naa maam Biram bu écurie Fass, daan naa booy Elage bu écurie Fass, ak booy yu bëree bëri fii ñi nga xam ne. Waaw, waa Fass moom te boo xoolee seen booy lañ la wax, ñoo dàq bëre écurie Fass ñoom ñaar ñëpp. Kii dama ko daan Ngaraaf, kii moo daan ko si beneen semaine bi fii mbapatu Lebu yi sànca ba. Waaw, ñeneen booy moom xam nga rek doo sax xam. Papa Sambine bëri nañ Fass fii, combat bu métti métti man ak moom, comme balaa ma ji mujjee yegg quoi. Waaw, mais bu Yàlla defee ñu croiser arène, naa ko teg lu métti bu neexee Yàlla. Yaraax moom bëri naa fa gaa yu bëri ñu nga xam te ni maanaam moo xool Sococim bu écurie Yaraax, daan naa ko fa, daan naa ko fa. Moo xool ak Lumière bu nekk Seras, bëri nañ ma daan ko, ak yeneen booy xam nga rek. Waaw, mais ay dama fa bëri mbabat, dama fa toj Yaraax, maanaam mun naa ne sama la defee sama enfance benn instant tamit dama fa dëkkoon quoi. Di nuyu waa Yaraax yëpp, lébu yeeg sama copain bu fa nekk Paco, xam nga, sama grand Fallou, maa ngi bëggee ñu bàyyi gaa yi fa nekk yëpp yëpp yëpp, ndax dama fa fooye quoi. Waaw, te mun naa ni.
Sànq dégg naa nga ne Joolaa, mais waalo waalo ñoo la yar. Man ci ma ci profité nuyu waa waalo yëpp rek. Waaw, waa waalo yëpp, su ma tuddee Cago, ah sama xel dem ci El Hadj Souleymane Diaw, Le grand champion, di ko nuyu de passage, ah, borom bàkku yu neex yi, ndax yaakaar naa làmb moom maam góor gi moom bokk na si ñi nga xam si ni ñoo fi dàq bàkku ci làmb, macha Allah, ak góor gi njëgutin di siyaar champion yëpp rek.
Waaw, boobu léegi ma ne waalo waalo ñoo ma yar, loolu dëgg la. Xam nga anti moom koo xam-xam ne waalo waalo pire la. Léegi moom moo ma yar, mooy fanaan benn lal, lu ma xam rek moom la. Xam nga seen kër fa laa nekk ba tey jii nii nii nii, moo nekk sama mag, sama lépp. Te ndax ku xam làmb rek xam ne waalo waalo dañ ci am cër quoi. Xam nga moo tax ñun tey bu ñu bëree dañoo war a bëre, bu ñu bëree dañoo war a bëre. Te ci juróom Fass yoroo fi, màggee fi. Xam nga ñun dañoo yoroo ci keppaaru làmb quoi, ndax làmb bu ñu ko waxee Fass moo tax. Tey làmb bu yegsee fii nii, ginnaaw Yàlla ak Fass la. Te tey am na làmb lu mu commencé woon dee ci Fass, ñun dañoo pare pour jaayante loolu pour delloo si ko fii nii. Billaay wallaay taalaay, ñun amuñu lu dul Fass, Colobane, Gueule Tapée, Médina bi, amuñu lu dul loolu noonu, barki Yàlla.
Léegi dinañ ñëw ci ni ngeen bëgg Fass melaat ak yu mel noonu, parce que jàpp naa ne loolu it écurie yi bëri. Kon bu fekkee ne bëgg ngeen tey Fass dellu fa mu nekkoon, Fass ku leen xamoon xam leen ci bennoo, ah, ci macha Allah, bu ñu amee tàkkusaan, àdduna yëpp dañ xam ne Fass ñoo am tàkkusaan. Te donc gis nañ ne loolu dafa commencé dee, parce que dara waralu ko loolu écurie yi bëri yi nga xam si donc commencé naa judd. Mais ñu ñëw si mbàccum gerte mi, sa premier combat arène yaakaar naa.
Sama premier combat xam nga laa maa ngi bëre booy mbëseen bu écurie Lébu gi, waaw, daan ko ci matul sax 30 secondes, daan ko jël bu gaaw.
Premier combat, première victoire.
Waaw, premier combat, première victoire.
Nga ñëw sa deuxième combat yaakaar.
Deuxième combat ma bëre booy, ma bëre ak fils de Samb écurie Mor Faram, moom arène nationale lañ bëre, ma daan ko moom tamit jël bu gaaw.
Kee foo ko daane woon, Iba Mar?
Kay Iba Mar laa ko daane ci arène nationale, waaw.
Sa troisième combat.
Ma bëre Petit Baye Fall bu écurie Lébu bu nekk fële Tëngéej, Petit Baye Fall.
Est-ce que bëgg nga jël Petit Baye Fall, xam nga ko?
Petit Baye Fall seetaan naa ay combat am, moom xamoon naa ko quoi. Boobu mu ngi woon toog ci 3 victoires, 3 combats, 3 victoires. Waaw, ma jël ko, gëm gëm ni mun naa ko daan, gëm ni mun naa ko daan, ndax ñi ma bëreel sama premier combat, deuxième combat, xam naa ne ñoo ko ëpp doole. Billaay.
Est-ce que du dañ laa gëmloo woon ne 3 combats 3 victoires def rek? Est-ce que ëpp loolu bi nga koy jël?
Non, xaw ma, mais seetaan naa combat am si YouTube bi quoi, dama dugg si YouTube bi yoo xam ne daan na ko, waaw.
Bi mu lay jël mi ngi def 6 combats 6 victoires.
Un man nag loolu laa gis quoi, mais nag sëñ Fallou, man jàpp naa ne man aw ma lu may ragal ci làmb quoi, ndax man maa ko opté. Xam nga amul lu may ragal ci mbër. Boo amoon 10 combats tamit ñu war a bëri, damay bëri ak moom. Xam nga du may delloo avance am ba ñu bëri, ma daan ko jël bu gaaw, yàggul sax, waaw.
Ñu gis keroog sa diggante ak Petit Baye Fall, mobilisation bi, mbooloo mi keroog lan la, lan la?
Waaw, dëgg la, gars yi ñoo fépp rek, du man, gars yi la rek. Xam nga barke Serigne Touba, gars yi la rek. Jour boobu noonu gars yi mobilisé, xam nga newoon naa ko stade doo ma fa ëppale dara. Barke Serigne Touba, gars yi mobilisé gunge ma, yeb ma, ma xam ne tey jii nii lii nekk si kaw nii, man dugal ndam Fass kese kese moom war. Dama pare woon pour dee keroog, dama doon dee ci stade, mais damay dugal ndam Fass. Barke Serigne Touba, mu nekkoon lu ma gëm, ndax maa lu may entraîné booy duñ ko liggéey. Barke alxuraanu karim, billaay.
Gis sa diggante ak Petit Baye Fall par rapport ak combat yi nga jógee, bi nga simoo ko, état bi nga andi.
Dëgg la, man stade fu ma simee ko ñëpp a yuux, billaahi, ndax damay entraîné matin, midi, soir, combat ak ñàkk combat damay liggéey. Heure bu ma yeew di liggéey, amul benn mbër fii si town bi bu may dajal géej heure boobu, amul. 4 heures du matin laa yeew dem géej, di teel a tëdd, di lekk ba suur tëdd. Xaw ma sax si yéen i ñaax fay day, barke Serigne Bamba.
Nga marqué 3 combats 3 victoires.
Waaw.
Ok, nga jógee si quatrième combat.
Ma bëri ak armée jee mu daan ma.
Xam nga ko?
Non, xaw ma ko nag quoi, xaw ma ko.
Est-ce que sa diggante ak moom, nu mu tuddati, excès de confiance jàpp la, comme def nga 3 combats 3 victoires, et puis xale yi nga daan, jàpp nga ne ñoo gën a dangereux armée, est-ce que nekkul ne loolu moo la nax sa combat?
Waaw, dama juum rek. Xam nga fi bu xale nga teg la trois victoire, xam nga da ngay jàpp ne après ku taxaw sa kanam yaa ko mën quoi.
Ah doo Baye Fall, Baye Fall kay am excès de confiance.
Dëgg la, mais dama ko man stade moom bu yaay xam nañ ci dara, su ma dugg see moom damay yëngal ba keroog may dugg di bëri. Billaay wallaay, ndax man dama physique, man du ma sonn, mun naa bëri 90 minutes, mooy loolu dama koy gérer. Barki Yàlla, ma ñëw nag.
Mais naka nga mën a bëree 90 minutes te yow bu arbitre bi wàccee loxoom nga bëgg làmb ji jeex?
Waaw, man noonu laa mel quoi, dana naturel. Man ba ci mbapat ba nu may kii, man même contact sax, gars yi ku ci bëgg a physique dana laa jël sida. Wóor na Yàlla, ku ci bëgg a physique man du ma waaye. Xam nga ma ñëw nag fi bu xale jàpp ma, xam nga combat du ma attaqué, man du ma xaar mbër. Man bu ñu nee bër may sa kaw, sama combat yëpp dama attaqué daan. Bi nag bu ma ñëwee anti si boppam mu ne ma tey du aaru aaru dem taxawal déglu ko, bu ñëwul bul ñëw. Ma ne ko waaw, mais dama taxaw ay 30 secondes gaan, xam nga rek ndox du bàyyi yoonam quoi. Waaw, tàmm ma ko, ma dox si ko waa ji, bëriloo ko bëriloo ko, dama bëri ba daan sama bopp, xaw ma sax lu ma daan, mais dama koy sant Yàlla ndax Yàlla.
Moom dafa ñëw bëre contre kele, moom ñëwul pour def action, mais day bàyyi ba si sa action moom ci lay.
Xeexul, man maa bëri ba daan sama bopp. Billaahi wallaahi. Non, dëgg la, dëgg la, muy ndaanaan, moo koy ñaan Yàlla ndam li jikko, ndax champion la quoi.
Man du ma saltel, champion la, ndax dama daan ànd ak samay mbokk di daan ay doomu jàmbur. Kon suñu ma daan, damay santaat Yàlla bu baax. Man du ma mbëri ñi daan sax nga tëdd si géew di jooy. Barke Yàlla, dama daan ma faxasu jug, nga xam ne ay doomu jàmbur la daan daan. Tey bisu ñàkk la, barke Serigne Touba, du bisu am, ndax ñu ma daan daan mënu ma leen, Yàlla moo ma kàttanal ma daan leen. Kon damay santaat Yàlla, xam ne loolu moo gën, te loolu moo ma def mbër. Armée jéey boobu moo ma def mbër, kooku moo ma def mbër laa wax. Billaay wallaay, gaynde mer la fanaanoo de, barke alxuraan. Billaay wallaay, gaynde mer la fanaanoo, lu leer laa lay wax. Damay ñëw ak du metti boo.
Koo xam si ni macha Allah, li nga tàmmal booy waa Fass ah mooy bëre daan ñibbisi. Keroog nga ñëw marqué sa première défaite.
Waaw, ba ma ñibbisee moom, xam nga rek, dama ñibbisi ñëw simeeku nanga ñëw génnaat si biir toog ak gaay. Mais nag booyu ndaw yi ñoo ma jooyloo quoi, booyu ndaw yi ñoo ma jooyloo. Bu ñëwee di woy affaire yooyu, sama yaram dafa daw, xam nga. Mais fii ak Pikine nu mu soree, xale yi bàyyi seen lépp, dañuy sax see seen ndékki ndax loolu noonu, dem di jënd billet dugg stade dafa métti quoi. Loolu ndam rek nga leen mën a fayee, ndam rek nga leen mën a fayee. Boo demee nag mu demee neneen, après dina métti. Mais sëñ Fallou, dañ koy sante suñu borom, dañ koy sante Yàlla bu baax a baax a baax, xam ne loolu moo gën si ñun, barki Yàlla. Mais di la wax ni maa leen amee bor te naa leen ko fay bu la siisee, incha Allah rabi. Wóor na Yàlla, naa leen ko fay, barki Serigne Touba.
Ngi noonu SBT Média la, seen émission seeti mbër, ñu seet ki nga xamante ni moom mooy Siteu bu anti. Dégg ngeen fi waxtaan bi toll, ah mu def 4 combats, marqué 3 victoires, marqué première défaite am, def 3 combats, 3 victoires, benn défaite. Ah macha Allah, mu nekk loo xamante ni comme ni mu ko waxee rek, ni ko Père Marcel waxee, ñaare dugg mais benn génn. Keroog Yàlla armée jee la àndal, donc di ko féliciter waaye di la encourager. Dégg nga li mu wax, nee na armée moo ko def mbër. Kon xam naa combat bi di ñëw nii dina saf de.
Waaw, biir ñëw dina saf, biir ñëw, biir ñëw. Déggoo ma ne la gaynde mer la fanaanoo. Billaay, përi tëgg na combat bu garaaw, lu leer laa lay wax nii. Man damaa gëm ni ñii di bëre, booy di bëre grand combat, barke Serigne Touba, du ma seen morom. Nu mu demee la rek, mais billaay du ma seen morom. Te bu keroogee dinaa daan, naa samp nënd, fii laa la ko waxee, dinaa daan, naa sampal nënd.
Booy samp nënd kay, xanaa si combat yi nga topp ngay samp.